Waxtu julli juróom, bàyyi jëw. Ku ci nekk nga gëm sa bopp, nga wax sa waxu bopp. Maanaam amul jëw, amul, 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 amul. Maanaam Sénégal looloo ko tardel te parce que il faut que ñu bàyyi loolu. Ku nekk nga gëm sa bopp, liggéey. Nga ku léegi nag ku liggéey nga, maanaam nga respecté waxtu julli juróom, di jaamu Yàlla, di ànd ak njàpp, di ànd ak di bañ a ànd ak sobe. Barki alxuraanu karim, xoolal wërsëg bi, xoolal fët fa yow li ngay wax pour loo xam te ne day maanaam nit ñi dañ koy topp di ko dund ay at ay at. Maanaam ci ay secondes yu gaaw lii ma lay wax, nga set bàyyi yàq der, bàyyi yàq der premièrement. Bàyyi yàq der.
Waaw.
Loolu rek premièrement rek Sénégal defaru na, jeunesse bi defaru nañ seen bopp. Waaw, pour rek wax ji ma xam du gudd. Man du ma nekk fii di intellectuel. Gis nga réew mi am na ñoo xam ne ñu ngi ñodde affaire intellectuel.
Waaw.
Te affaire yi du wax ji warul gudd.
Waaw waaw.
Ay vocalu 2 minutes, yenn saa yi nit vocal sa ay vocal yoo xam te ni ça fait diamétralement opposé, te loolu jëmalewul réew mi kanam.
Waaw.
Vocal du gudd. Ay vocalu 2 minutes, imagine toi ay vocalu 3 minutes.
Non, loolu moom loolu.
Dañuy yemale vocal yi di waxtaan tuuti, wax tuuti, jëf lu bëri.
Waaw.
Barki Serigne Bamba. Affaire du ay intellectuel, ay jàng naa, ay am naa diplôme. Ñaata nit a fi am diplôme? Man chaque jour su ma xëyee Tivaouane Peulh, est-ce que xam nga ne are ma ndumbe. Su ma yeewoo suba gi nii yor sama moto, su may wër rond point pour jël VDN bi dem Guédiawaye, ñaata jeune laay romb yoo xamante ni Tivaouane Peulh sama yaram day daw. Ñoo xamante ni ñëpp am diplôme te amuñu liggéey.
Lu tax amuñu liggéey?
Lu tax amuñu liggéey muy maanaam nga nekk ci réew moo xam te ne jàng def li nga war a def sa ay at si ginnaaw nag, maanaam yow gis nga yow booy wax da ngay fàttaliku nit ki ñaata at la dund. Mais yow nga yaakaar ne dund, mais yow da ngay imaginer léegi yow Bou Siteu bi juddu, man xam nga ay côté ay 89, dégg nga, 99.
Waaw.
Léegi yow 99 ba léegi ba at yi ma am, ñaata at laa dund? Ñaata at ña Yàlla xool nu ma fi Yàlla bàyyee may dund ba toll ni ma war a toll, deewuma.
Waaw.
Da nga yàgg a xool sa xarit bu dee nga dem jàpp ko dem suuli ko. Man deewuma, Yàlla bàyyi ma fi ñaata at may liggéey am ay diplôme.
Waaw.
Mais gars yi du nekk fii di basé wu si ay diplôme, dañuy dem manee ji, te loolu dafa war a jeex Sénégal.
Ma pose la question.
Ñi nga xam te ni mën nañ dimbali nit ñi, ñu dimbali nit ñi te Yàlla tax, te bàyyi def ngir ngistal.
Mais Bou Siteu, balaa ñuy dimbali sa booy, il faut que ñuy dimbali seen bopp ba pare.
Waaw.
Ma laaj la, nga ne yow fan nga dëkk?
Waaw.
Tivaouane Peulh?
Géejawaay laa juddoo, fa laa yoroo.
Ok, Géejawaay, Géejawaay nga juddoo, fa nga yeroo.
Fa laa juddoo, fa laa yoroo, Baxdaat lii sa Limaamu Laay.
Ok. Bagdad, liggéey ñu fa gën a am liggéey ñan la? Ay maçon la wala ay cak-cak la? Ñan ñoo fa gën a am liggéey Bagdad? Wax ma.
Ñi fa gën a am
Liggéey.
mais ñi fa gën a am liggéey munoo koo xam ndax ñaata kilifa ñoo nekk foofu, ñaata kilifa. Est-ce que damay dugg ci këru jàmm ku nekk di lijjanti naan kii ñaata kii? Gis nga ñi ñu ngi dund loo xam ne gis nga buñ ko waxoon yeelaa.
Non, comprendre. Par exemple, xoolal Bou Siteu, Bou Siteu, Bou Siteu, Bou Siteu.
Gis nga am na ñoo xam ne ñu ngi dund loo xam buñ gis nga buñ la ko waxoon. Mais fii kaka moo fii ñëw naan Bou Siteu kaay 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 nga wër Baxdaad bi yëpp nga laajte kan ak kan ak kan ak ku si nekk lu la liggéey.
Non, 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 am na benn
Gars yi gis nga luñ daj duñ la ko wax. Gars yi kenn ku am na ñoo xam buñ la waxoon luñ daj ci lépp ndeysaan réew moo xam te ne naxante.
am na ville yoo xam ne am na ville yoo xam ne
Ku ci nekk di jaay affaire intellectuel, boo ñëwee nguur sénégalais yi ay intellect ñu naan dafa jàng intellectuel la, nga fexe ba ne ñu sàcc sunu ay milliards dem na cabax dem dëkk ji Almadi. Ñaata nit ñoo xam te ne ci banlieue bi lañ dëkkoon, sàqatoo banlieue bi, sàqatoo jeunesse bi, dem na fàq njaax yor say milliards.
Voilà, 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 déglu ma. Am na ku ne si suuf, am na ku ne si suuf Géejawaay, métier wu charretier moo fa gën a bëri.
Loolu dafa bëri ci réew mi. Non, mais métier wu charretier dëgg la bëri na fa torop, ndax koñ boo dem, arrêt boo dem, am na ay garage charretier, ay boo yu gëm seen bopp, ay boo yoo xam bu la neexoon ñu yor jaas yi.
Ok.
Gars yi kenn ëpp fi kenn fit. Gars yi bu la neexoon ñu teg sareet yi ne gars yi nañ jël jaas yi, nañ jël paaka yi, pompe à gaz yi, mën nañ ko, ñeme nañ ko, simon la ñuy taq. Mais gars yi dañoo gëm seen bopp. Gars yi ni ñuy amee moo ne xam nañ ko de, mais am na ñoo xam duñ jaay seen ngor, te Géejawaay kenn amul kuy jaay ngor, ñëpp a ngi yor sareet di liggéey. Ñii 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 menee baru.
Waa léegi, waa léegi, ah, buñ la nee Géejawaay métier wu charretier moo fa gën a bëri, yow boo demee jàng maçon, mais yow nangu nga ne ni que yow doo am liggéey.
Waaw. Non, si kaw jàng maçon bi da ngay faral avant muy jàng maçon, xoolal fi mu jaar. Ay bu la waxoon fu mu jaar balaa muy ñëw rek ne cabax ci maçon.
Waaw, mais sauf que
Mais nga nekk ci réew moo xamante ne réew mi du dox. Ñi nga xam ne ñun ñooy suñuy njiitu réew, ku ci toog nga nax ñu.
Non, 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 non.
Ku toog nga sàcc sunu ay milliards.
Déglu ma, Bou Siteu, non.
Te yooyu dina jeex Sénégal de.
Niveau en fait orientation bi, loolu du état bi, orientation bi étudiants yi la. Déglu ma, Bou Siteu, Sénégal lañ nekk. Bu fekkee Sénégal métier wu avocat, métier wu banque, métier wu commerce moo fay gën a débouché si liggéey. Yow booy def say étude, da nga war a def say étude pour am diplôme boo xam ne di nga basé wu ci loolu. Mais Sénégal non, dafa nga rek Mais ñooñu amuñu diplôme yoo xam ne métier yooyu bëri na Sénégal.
Ñaata nit dafa am ay diplôme? Yow am na ñoo xam ne bu ñu la waxoon.
Loolooy problème bi. Déglu ma, di nga comprendre. Sénégal, xam nga mooy problème bi? Nit ñi dañuy def ay année am ay diplôme, mais diplôme yi ngay am, métier yi am Sénégal yooyu, métier yi nga nar a def bëriwul Sénégal. Looloo tax loolu dès le départ sa doom bu commencé di def yenn études yi, da nga koy naan toppal études yoo xam ne métier yi day bëri Sénégal, comme ay banque, ah, ay banquier, comme ay je ne sais pas, métier yi gën a bëri Sénégal, loolu ngay topp pour mën ci am diplôme, pour mën a am liggéey. Mais Sénégal nit ñi dañuy def ay liggéey yu graaw, ay jàng yu graaw, mais finalement du ñu am liggéey. Xam nga lu tax? Parce que liggéey boobu bëriwul Sénégal. Vu que bëriwul Sénégal, ba dañuy obligé dem ay Maroc, obligé dem ay France, obligé dem ay feneen ak feneen pour dem liggéey foofu noonu.
Dëgg la.
Sénégalais yu bëri ñoo ngi entreprise yu bëri Maroc, ñoo ngi entreprise yu bëri France. France fii nii, sénégalais yi, doomu sénégalais yi ñoo fi ëpp diplôme. Déglu ma bu baax.
Dëgg la.
Français yi sax dem nañ ba def ko ci télé bi, dañ ko def ci télé bi, journaux yi fépp, nee nañ sénégalais yi ñoo ëpp diplôme doomu tubaab yi ñoom seen jéemu bopp, ba ñu def ci ay vidéo fii yëpp.
Ndeysaan.
Donc loolu moo lay wane ne nii que loolu du question de état. Loolu gars yi dañu war a def liggéey boo xam ne basé wu si loo xam ne
Mais état am na si part de responsabilité. Te parce que gis nga mais yow ñun dañuy lakk ay carburant.
Mais état dafa war a def plus d'entreprise.
Ñun oto bu ñëw ñu jënd, clando bu ñëw ñu jënd pour bëgg a suturlawu, mais chaque jour ñuy lakk ay carburant yu cher, lakk carburant di si daw, te yow foo romb ñu jàpp la.
Si.
Mais yow nañ wax ci loolu. Mais borom oto, man am na borom oto yoo xam ne man avant maa yor moto, man am na damay toog si oto bi, damay am lu ma met. Su ma waroon fay 100, xoola damay mujjee jël na ko gaan jëla 1000 francs yi. Ay jàpp yoo xamante ne nii, xoola heure boo rombee fii, bu ñu la jàppee nga dem beneen arrêt, fekkaat fa ñenn ñu jàpp la di lekk sa xaaj. Nan la gars yi di tekkee? Nan la ñuy dimbalee njaboot yi? Instant yi kenn talatul sa njaboot, ndax dëkk bi maanaam ñi nga xam te ne ñoo ñu jiite, maanaam gis nga réew mi li fi am yëpp kenn mënu ko wax. Li fi am yëpp kenn mënu ko wax. Da ngay liggéey di ko defaat ci réew mi te doo si jaruñu. Loolu ban Sénégal la am? Loolu ban dëkk la am?
Mais doo si njëriñoo parce que yéen sénégalais yi, lépp loo leen am rek da ngeen di bëgg a da ngeen koy bëgg a noose. Sénégalais day am sénégalais sénégalais mooy am benn entreprise.
Non, du cadre noos te parce que am na si, mais nag côté noos boobu dama siy ñëw.
Sénégalais mooy am benn entreprise.
Côté noos boobu dama siy ñëw.
Waaw, mais waaw.
Gis nga noos yi ngay wax noonu, xam nga ñan ñooy noos? Est-ce que xam nga ñan ñooy noos?
Waaw. Waaw.
Doomu borom alal yi ñooy noos, te parce que alalu jeunesse bi ñuy jël di ko pasar pasaree seen doom yi di invité waat ay yenn booy yoo xam ne ay dañuy dund affaire boloman, ñëw yàq fa benn 500 000 nag, gars yi kaa leen luwee ay oto. Soog yi ngay gis fi boloman yi koy def yëpp, nga yaakaar ne ah gars yi am nañ ci part de responsable bu doy waar, ndax affaire da ngay xool fu mu juddoo. Affaire boloman boo yi ko tàmm yëpp, xoolal fu mu juddoo. Doomu borom alal yi ñoo daan jël ci alal ji di ko foowee, di luwee ay oto. Ñoom ñoo jàngal booy bolomaan yi di def fii nii yëpp. Booy yi xamuñu loolu. Booy yi léegi maanaam booy banlieue yi, booy ci bëri ay bolomaan lañ. Booy banlieue fan lay nekkee bolomaan? Léegi la bëri ci réew mi. Kon réew mi am na leen loo xam ne dañ ko war a lijjanti fii. Réew mi liñ fi war a wax ak a bëri.
Mais naka la doomu baadoole di doonee bolomaan? Loolooy problème bi.
Waaw, moom laa la wax, muy ñi nga xam te nii ñoom ñooy borom daraja yi, seen doom yi ñuy jox sunu ay xaay yu ñuy sàcc, ñu koy jël ñu di xaritoog yenn booy yi nga xam ne dañuy bëgg affaire bolomaan. Mais yow tamit nañ waxante dëgg, booy bolomaan yi ñu si bëri seen xaalis liggéeyuñ ko. Te parce que li liñ gëm la affaire foo, affaire caqaay, te loolu moo tardel Sénégal.
Waaw, mais sauf que
Te loolu noonu yëpp état bi am nañ ci part de responsabilité.
sauf que yéen Yéen tamit am ngeen seen part de responsabilité parce que xaalis bi ñuy sàcc.
Maanaam gis nga état bi, xam nga lan la waroon def? Dafa waroon a def ministre de diine. Ministre de diine yi dafa war a am ci réew mi.
Ministre de lan? Ci Yàlla.
Nga xam te si affaire diine rek la ñuy dox. Affaire bolomaan doo ko gisati, doo demati ay cité mixta fekk fa kuy luwe ay. Mais yow da ngay dem ci ñun ay doomu banlieue lañ, mais ñun dañoo xam li xew ci réew mi. Man réew mi lépp lu ma fi wax dëgg la, te parce que man ci réew mi laa nekk.
Yow xanaa charia nga bëgg a teg ci dëkk bi.
Man duma ko ndaw ci réew mi.
Bou Siteu du ku ndaw ci réew mi. Amaana nag mun nga ma gis Bou Siteu ndaw tuuti nga yaakaar ni, mais Bou Siteu ay boo leen bokk, maanaam gars yi nii maa ñoom école lañ bokk rek, mais bokk ma see kenn classe. Gis nga gars yi fii ñoo di affaire intellectuel nii, gis nga booy yi ku ma ci bokkaloon ak plateau naa la duma duma yi metti,
Waaw. Dëgg la.
parce que expérience. Gis nga expérience, xam nga fan la juddoo? Ci nga jàng arxuraan. Man Bou Siteu damaa jàng arxuraan, xam li Yàlla wax. Français ak ko gudd, mais gis nga arxuraan xul uuxiya laa bàyyi xul laajteel gaa yi xam xul uuxiya saar boobu ban saar la. Xul uuxiya laa bàyyi te maanaam damay tëj kaamil.
Kul huwa allahu nga bëgg a wax wala?
Su ma la tariloon fii nii ama yata saa aluna, maanaam nga génn ci Bou Siteu wala ma taril la wa samsu wa doxaa pour wax la ne damaa jàng.
Waa léegi taril ma kul huwa allahu.
Gis nga ni da ngay jàngal sa doom diine.
Busida, Busida, jàngal ñu kul huwa allahu.
Waaw. Xulu.
Kul huwa allahu.
Non, xam nga sax, xam nga yow nekkaguñ ci cadre ñu wax si affaire diine. Yow da nga ne nañ wax si cadre jeunesse bi.
Non, xam naa, non, mais kul huwa allahu lu ndaw la rek, dama bëgg a man dama bëgg a man dama bëgg a
Man ba tey ci cadre jeunesse bi laay waxee de. Fekkoon dañoo dugg ci affaire diine, ñu dem ci affaire diine.
Non, mais dama bëgg a dégg sa baat, xool xool nu mu mel rek.
Léegi yow taril ma Wadduha, taril ma Wadduha.
Non, man dama la laaj. Non, man kay nice, man dama la laaj la nga taril ñu kul huwa allahu rek.
Non, taril ma Wadduha pour wan la ni nit da nga war a jullite.
Non, man non.
Taril ma Wadduha yeela.
Non, nice. Non.
Léegi man waxuma ma taril la ban saar nga bëgg.
Kul huwa allahu.
Xul wallaahu du commencé. Xul wallaahu axadu allahu samadu lam yalit walam yuulat walam yakul lahu kufuwan axadu.
Waaw. Waaw, man sa baat la, man sa baat bu neex.
Jeex na. Pour maanaam gis nga réew mi am na leen loo xam dañ ko war a waxtaanee ci réew mi. Gars yi dañoo war di jàngal xale yi diine, di yóbbu xale yi daaray Kokki. Daaray Kokki diine rek a fa nekk. Tey jii daaray Kokki as ndaw ndukumaan pale la ko def. Kenn ñemee kenn ragalatul yóbbu sa doom daaray Kokki. Da ngay civiliser set, di ñu jàngal la arxuraan, jàngal la diine. Nañ jàngal gars yi arxuraan waaye dañ bàyyi affaire intellectuel yi. Gis nga réew mi liñ fi war a wax ak a bëri.
Mais intellectuel yi ñoo nar a tabax dëkk bi.
Ñu waxee ñuy tare ay français yoo xam te ne yow nga gis benn olof, mais olof yi ñaata junniy olof yoo xam ne jànguñu français. Yenn saa yi gars yi lëfal nit tari ay français, ay wicci ko ci ay tari ay français yoo xam te nii olof yi xamuñu sax li ngay wax, te fekk ne yaa ngi dóor gars yi ci suuf. Maanaam gis nga gars yi ñuy sàqatoo sénégalais ak bu may met, damay xam ne maanaam ñii dañoo jàpp képp kil. Gis nga jabaay réew mi li ci am yëpp kenn mënu ko wax. Gars yi dañ lay ñëw di affaire intellectuel. Gars yi nañ dem jàng ji arxuraan, nañ jàng ji arxuraan. Alam nasara kaama tare alam nasara pour wan la ne rek. Alam nasara laka sada bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Alam nasara laka sadaraka wowo daana anka zikraka allazi anqada zahraka wala fana laka zikraka fa inna maan yusri yusran fa inna maan yuxri yuxran fa iza faraxta fansab wa ila rabbika faraxab. Gis nga réew mi dañ fi war a wax faraxab. Faraxab mooy jëmmal réew mi. Jàngal gaa yi arxuraan. Maanaam gaa yi dañoo fàtte Yàlla. Gaa yi nañ dem jàng ji arxuraan, dem gëstu ji arxuraan. Tey bàyyi di topp tubaab yi. Tubaab yi dañ leen di nax rek de. Da ngay gis benn nit koo xam ne nii tubaab yi jàngal ko ba mu ne ar nekk sénégalais, mais tubaab yi ndaka de xolam ñu ngi koy liggéeyloo di ko fay loo xam te mu naan dal naa ji, naan léegi si tubaab yi laa nekk.
Ah.
Fekk ni tubaab yi ñu ngi lay bant bale ci suuf, bant bale yoo xam ne ay milliards nga waroon a am. Réew mi li fi nekk yëpp tubaab yi ñu ngi nax yenn gars yi ñoom di affaire intellectuel.
Ba léegi dañuy nax.
Kan la ñuy nax?
Waaye yow da ngeen di nax jeunesse bi, di dóor jeunesse bi. Jeunesse bi sonn nañ. Na gars yi toppatee, gars yi toppatee leen live bi.
Ndeysaan.
Na gars yi toppatee. Tey yeelaa, tey yeelaa, tey yeelaa dama ko ça fait jamar dara maa opposé ak maag yeelaa.
Daysi kala ndax.
Tey yeelaa, yeelaa, yeelaa sa niveau suufe na. Yeelaa suufeel naa niveau yeelaa.
Non, c'est pas, non, man kay, non, man dama nekk di la déglu.
Man kenn du ma ñoddil affaire intellectuel. Maa ngi niveau saa yi ñëpp a ngi commentaire. Gars yi jeunesse bi, jeunesse bi yeelaa yor naa ko.
Tey kala si si.
Na gars yëpp dugal kii kër yi. Na kër yi ñëw.
Non, gars yi dugal leen, dugal leen kër yi.
Gars yi kër yi waxuma reetaan kër. Te yeelaa dama ko daf ma doon ñoddili intellectuel, mooy indil ko arxuraan, indil ko diine mu ruux. Te yeelaa kaay ma waar la, day naa la waar tey di nga ruux.
Allez toi.
Non, bu ma waar nag daal.
Yéela di nga topp alxuraan, dootoo waxati français. Ak keneen ki MMKK, nu mu tudd MMK, kooku naan ay wicc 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 wicc. Kooku tamit kooku dina gëstu yi alxuraan. Léegi seen kii yi fa jamar dara maa ëpp di ngeen puus seen kii yi, ngeen topp Yàlla far force. Affaire bi Yàlla la.
Non, fii Yàlla la, Yàlla la.
Gis nga biir bàmmeel yeelaa.
Waaw.
Gis nga biir bàmmeel, gis nga boo génnee àdduna, maanaam boo jàngoon français ay 50 ans français nga nekk si intellectuel, gis nga bu Yàlla di jéggu booy génn àdduna, arab rek ngay dégg, malaaka yi arab rek.
Arab.
Ay wadduha wala dégg ma naa wadduha kii, malaaka yi duñu kii, malaaka yi dañuy jékki-jékki rek ne la man rabbuka. Bu la nee man rabbuka, nga nekk fa di làkk ay français naan ay non c'est que c'est-à-dire ay nangam nangam ay sunu musa bi di ba mu ne la rënkuur. Bu la nee rënkuur da ngay dëggu juróom-ñaar. Moo tax gars yi nañ jàng ji alxuraan. Gars yi bàmmeel li fa nekk kenn mënu ko wax. Man du ma ragal, man damaa xam fi ma jëm. Man li may wax aka ma koo xam. Moo tax nag gars yi jàngi. Man ay nekk fi ay man rabu ko koy sa borom, ay rabu bi kay kii la Paul laa jaayoon, rabu bi moo ñëwoon, wala ay jabaay laa ko jaayeen.
Non, dëgg la, dëgg la.
Bu gars yi man rabu ko da nga naan ko man rabu ko, jàppale ma si man rabu ko. Man rabu ko kuy sa borom, nga ne ko Yàlla.
Rabbi Allah.
Wa diini, nga ne ko diine alxuraan.
Non, nga ne ko rabbi Allah.
Wa zaytuuni, nga ne ko wa zaytuuni si la wax wa zay.
Non, ça va yow tamit, ça va, ça va yow tamit yaa ngi déconné de.
Xam nga mais yéelaa gaynde yi, mais yéelaa ma damay dégg gaynde yi.
Buñ la ne buñ la ne buñ la ne rabb, buñ la ne man rabbu ko, da ngay naan rabbi Allah.
Ah
Buñ la ne maa diinu ko, nga ne ko diini al islam. Buñ la ne maa kitaabu ko, nga ne kitaabi al quranul karimul kitaab. Après duñ la laajaat leneen, Yàlla bindee ne nga noppale ko.
non, dinañ la laajaat, des na man rabbu ko bi nga ne allahu Yàlla rabbi mooy sama borom.
Waaw, mais man rabbu.
Man yonent nga ne ko Seydina Muhammad, fàtte nga sax Seydina Muhammad.
Non, mais loolu wax naa ko ba pare.
Moo tax yéelaa jàngi leen, yéelaa wallahi yéelaa na gaa yi jàng ji.
Non, mais loolu wax naa ko.
Yaa ngi nii fàtte woon nga lool te lii nii ay boo ko fàtte woon fee fu mu toll nii bu ma la ko fàttalikul woon. Ma ne yonent nga ne ko Seydina Muhammad.
Waaw, dëgg la.
Man diini nga ne ko diine alxuraan, diine niveau. Waaye yow fii alxuraan rek ay dëgg, alxuraan rek ay dëgg.
Mais waxal, mais waxal sa boy nañ job de. Gis nga man de instant si job laa nekk nii, 3 heures du matin maa ngi job ba léegi. Parce que je t'aime. Waxal sa gars yi nañ job, dañ job, job dafa baax ah.
Gaa yi jàngi alxuraan.
Waaw, mais nañ liggéey tamit.
Waaw, liggéey tamit si la bokk, mais liggéey la ca fekk loxoy borom. Waaw, liggéey la ca fekk loxoy borom, mais ci kaw ngay jaamu wala Yàlla, ànd ak waxtu juróom, ànd ak julli juróom. Julli juróom yomb na, mais fii léegi jeunesse bi ñu tayel ñoo fi nekk. Julli looy tayel si julli loo xam te ne waxtu juróom la, suba nga yeewu suba julli ñaari ràq, xoola ñaari ràq nu mu yombee.
Ah, laaj leen de.
Te am na ñoo xam dañuy diis diis di tayel tayelu, di fàtte fàttelu Yàlla, fàtte waxtu juróom. Suba nga yeewu julli, ñu xoolal Yàlla yóbbuwaat la ba 2 heures. Léegi imagine toi suba ba 2 heures nga war a julli, moo xam suba tisbaar,
Fajar.
fajar, tisbaar. Su nee tisbaar takkusaan mu yóbbuwaat la ba 5 heures.
Takkusaan.
Te xoolal affaire bi yàggul, da ngay jàpp fët fët.
15 avril.
Est-ce que xam nga ne jàpp am na ñoo xam seen jàpp sax ay 3 minutes, te jàpp normalement 30 secondes la. Man sama jàpp 30 secondes fët fët ma jàpp. Julli bi yàggul, julli 2 minutes nga pare, 2 minutes. Yeneen une minute mooy booy toog di ñaan. Na gaa yi dem julli, dañ jaamu Yàlla yeelaa. Na gaa yi jaamu Yàlla, dañ bàyyi affaire intellectuel. Gis nga réew mi li fi nekk de war nañ ko wax de, nañ bàyyi naxante yi, ay affaire intellectuel.
Waaw, nañ bàyyi xeesal yi tamit.
Ñun Yàlla lañ àndal de.
Nañ bàyyi xeesal bi tamit.
Ah
Nañ bàyyi xeesal bi tamit.
ah non, xam nga, gis nga am na leen loo xam de nii sax mooy loolu. Ay xeesal yi nii ñun ay Baay Faal lañ.
Yow Yàlla Baye Fall nga, kenn du la xool naa la da ngay xeesal. Mais tamit nag gars yi di bàyyi di jëw, nañ bàyyi jëw. Gis nga réew mi lu ko tardé muy jëw, maanaam di maanaam nga toog fi nga toog di yàq deru nit koo xam te ne mu ngi extérieur. Maanaam gis nga loolu noonu, gis nga Yàlla ji, gis nga heure te heure boo jëwee rek malaaka bi mu ngi fii. Ñaar sax xam nga ñaari malaakaa ngi fii. Man li may wax ni yëpp fàtte naa sax ñaari malaakaa ngi fii. Te ndeysaan nee nañ heure boo jëwee rek bind bi day ngande, maanaam bind bi day ngande, maanaam boo jëwee rek malaaka bi da lay ngandeel bind bi. Day toog di yàq deru nit.
Xam nga la moo gën a garaaw?
Yàlla di bind yàq der day ngandeel affaire yi nga koy dajale muy bëri, ngay yàq der di influencer nit ñi si yàq der, naan leen kaa leen ñu xas xeesalkat bi fii.
Xam nga la moo gën a garaaw?
Gis nga Yàlla mooy dugal àjjana ñëpp. Fii xeesalkat sax dañ Yàlla mun na ko dugal àjjana, mais yërmande Yàlla, kan moo xam yërmande Yàlla?
Sawaay sawaay sawaay, xam nga kan moo gën a bon ci jullit?
Yërmande Yàlla kenn xamul lu mu doon.
Xam nga kan moo gën a bon ci jullit yi?
Waaw,
Jullit boo xam ne xam na ne nii que lu muy wax nii baaxul, bon na, ba pare di ko wax, non, di ko wax.
surtout loolu.
Xam nga xam nga keneen tamit, xam nga keneen kii tamit, xam nga keneen kii tamit, ah, ku gën a bon ci jullit ki mooy jullit boo xam ne bind nañ ci alquran ne nii que boo gisee lu bon, ah, nga tere ko, nga xeex ko, mais moom day gis lu bon muy verset, muy modifier alquran di naan na nga maandu.
Man ko surtout loolu lu leer la wax ak jëw. Waaw.
Donc Yàlla daf leen ne boo leen gisee na nga maandu.
Naan na
Yàlla daf leen ne boo leen gisee lu bon, Yàlla daf leen ne boo leen gisee lu bon ngeen maandu.
ah na maandu.
Loolu la leen wax.
Waaw, mu ne Yàlla nee boo gisee
Non, ay fen la. Lu bon nga maandu ci.
waaw, ne nee na ngeen maandu, ngeen bàyyi ko ak man ndax man maa ko sàq, bu leen ko jëw.
Loolu ay fen la. Yow jàngoo alquran kon.
Ah, maanaam yeelaa nag yaa ngi bëgg a yàq laay bi yeelaa.
Yàlla Yàlla dafa ne boo gisee, non non non, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Gis nga Yàlla maandu, kon ana maandu? Mais ana maandu?
Bu fi kenn jéem a modifier alquran jaama, mais déglu ma rek.
Gis nga ni da ngay maandu, nga gëm sa bopp, nga jaamu Yàlla ndax sa bopp. Ndax yow mënoo fee nekk nit ba pare na yow yaay njaboote ñëpp, yaay waxal ñëpp, yaay lu génne yaa koy wax.
Bu Siteu, déglu ma. Bu Siteu, bu.
Xam nga yeelaa sax day wàccaale si suuf te parce que Bou Siteu ay yooyu ay fen la ak fi sama niveau tollu. Yeelaa ma nekk ku la respecté, nga nekk kilifa ci réew mi, mais dañuy waxtaan affaire intellectuel, nga ma ñoddel, ma ñëw indi la ci arxuraan, ci diine arxuraan. Kon yow bëggoo arxuraan. Gis nga fii Yàlla rek a fi. Man topp ma benn intellectuel, man kenn du ma fi waxuloo waxu intellectuel. Mais yow ñuy foo rek nga ñuy waa foo bi yëpp, man na dama yey waaraate waxaale la dëgg, mais nga ne loolu ay fen la. Te mais nit, gis nga nit doo dépassé, nit doo dépassé ba pare nit da ngay maandu. Gis nga jëw baaxul, mais léegi gars yi, léegi jëw baax na wala jëw baaxul? Fii nii ku nekk li ngay dund, kooku moom la ak Yàlla. Bu demee moom ak Yàlla la. Ndax yow yaa ngi koy bàyyi xel, mu ngi def lu bon, mu ngi dund lu bon, bu ko lijjanti. Est-ce que moom bu ñu la waxoon leneen lu mu def ne la tabax na jumaa, te la moo gën a rey tabax jumaa? Nit lépp lu mu dund bàyyi ko moom ak Yàlla la. Yàlla moo naan lii nii ak nii, kii nii laa koy programmer. Mais nga bëgg a toog fi nga toog di jëw nit ñi rek, di yàq der. Ku am ay millions nga yàq deram, ne doo sàcc millions yi, ça fait jamar dara maa opposé. Gars yi, maa ngi dagg live bi. Yeelaa daa suufeel sama niveau. Yeelaa merloo nga ma, yeelaa merloo nga ma de. Non, damaa mer.
Ah ger.
Non, damaa mer. Yeelaa daa yàq sama émission. Waaye yow damay couper live bi. Yow ñuy waxtaan ngay ñoddi affaire intellectuelle. Yow Bou Siteu waar la, waas la, waas yu métti, nga yaakaar ne Bou Siteu benn ngaaka la. Gisal Bou Siteu di comédien, nga yaakaar ne Bou Siteu, boo fekkee Bou Siteu ci live naa la moo tax ne naa la ñafal ci suuf, ñafal ñafal laa ko def. Dama koo ñafal ñafal ba pare na ko wàccaaleel ci suuf.